Salaam gars yi, maa ngi leen di bëggee, di bëggee mbokk internet yi, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre seen 100% sport. Nañu abonné, partagé, bës cloche de notification bi, ndax day tax vidéo bu ñu dugal rek da ngay bokk ci ñu ko njëkk a gis. Mais gars yi, tey dañuy ñëw ci Ballon d'Or Afrique bi. Mais gars yi, Ballon d'Or Afrique bi, ba lañ cee wax, dañoo bëgg ngeen dem gaaw TikTok, Instagram, ngeen dem siifu ñu fa, may ñu fa doole. Mais Ballon d'Or Afrique bi tey leen ñëw pour tasaare ko, wax leen ñan ñooy favori yi, wax leen nag Ballon d'Or Afrique bi ren li ci raax nag. Li ma ci gën a neex mooy dañ ciy boole meilleur coach, meilleur entraîneur, entraîneur bi gën a dox ci saison bi. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla Aliou Cissé jël ko Ballon d'Or Afrique bi, Sadio Mané wala Edouard Mendy, ku ko si jël baax na, ku ko ci jël baax na. Photo Golden Boy bi nag xam naa dama ko tëful moo tax, mais dañuy ñaan Yàlla tam Ahmadou Bamba Dieng jël ko, parce que nommé nañ ko ci ñi mooy xale yi nga xamante ni ñoo gën a dox ci saison bi ren. Parce que gis ngeen Ahmadou Bamba Dieng ren def na ay ngandi match, parce que wane na dara quoi. Xale la boo xamante ni xëy na daawul titulaire sax, mais à chaque fois bu duggee dina wane dara. Kon vraiment dañ koy ñaanal Yàlla rek mu jël meilleur joueur Golden Boy, parce que bee passé gis ngeen ne Hakimi moo ko jëloon. Hakimi mooy ki nga xamante ni moo nekk Maroc. Kon tey yéen dañuy ñaan Yàlla mu jóge Maroc ñëw Sénégal. Kon vraiment ñun daal, en tout cas dama leen di xamal leen, ñun suñ joueurs yi moom vraiment mérité nañ lépp. Trophée yi tegee fee yëpp, Sénégal yi mérité nañ quoi. Fekkee meilleur coach, Aliou Cissé moom kenn waxu ko mérité wu ko, parce que ku football Coupe d'Afrique ba mu jeex amoo benn défaite, vraiment loolu way wulul fay la quoi. Amoo benn défaite, way wulul fay la. Kon vraiment coach la, coach liggéey na, liggéey na, nan ko nangul. Edouard Mendy tam moom itam kenn waxutul góol, parce que gis ngeen dernier penalty bi, dernier penalty yooyu moo génne penalty Sadio Mané am dugal gaña. Kon vraiment moom itam def na ay ngandi match ci gis ngeen ay tir cadré daan dóor ci camp yi. Kon Edouard Mendy moom itam mën nañoo nangul ni moom itam dox na. Après bu ñëwee ci Sadio Mané, gis ngeen ko, dafa jël ay engagement yoo xamante ni sur final bi sax jël na ay risques yoo xamante ni ñu bëri neen ko joueur bu amul xel boo ko jëloon doo ko jël. Parce que penalty yi, imagineel match bi bi muy tàmbali nga am penalty raté ko ci dëkk boo xamante ni musul jël Coupe d'Afrique, ñu dem ba match bi jeex am dëgg dernier dugal gaña, Sadio Mané jël bal bi dugal ko. Parce que loolu joueur bu amul expérience dëgg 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 doo ko dugal. Joueur boo xamante ni il faut que nga am expérience dëgg doo ko dugal, parce que match bi fi mu toll ak joueur bi. Mais Sadio Mané nag dañ koy ñaanal Yàlla mu jël Ballon d'Or bi wala Edouard Mendy, képp koo xamante ni jël na ko ci ñoom ñaar rek baax na. Mais dañ ciy ñaan rek ngir Yàlla ak jëmi Serigne Touba, képp koo xamante ni jël na ko ci ñoom ñaar, kenn rek na ko ci jël, parce que ñoom seen Sénégal ca la gañ. Buñ ko jëlee, bu ko Edouard Mendy jëlee Sénégal yi gañ, bu ko Sadio Mané jëlee Sénégal gañ. Edouard Mendy nag mosul jël Ballon d'Or Afrique, mais Sadio Mané mos na koo jël. Mais dañ koy ñaanal Yàlla moo ko mujjee jël sax, parce que bii passé kenn joxe wu woon. Ñu ngi ñaan nag fekkee Yàlla ñu bind bi war na joxe 2019 ñu boole ko ci, parce que corona bi moo taxoon. Parce que corona bi war na joxe 2020, corona bi moo taxoon joxe wuñ ko. Mais ñi ngi ñaan nag Yàlla ñu ko ci boole, parce que Edouard Mendy mën ko am. Gis ngeen Edouard Mendy saison bi mu def foon, parce que Edouard Mendy moo jëloon Ligue des champions bi, vraiment def ay ngandi match. Sadio Mané tam pourquoi ñu ni moo gën a mérité Ballon d'Or fu mu toll nii? Ñun nag dañ koy, li tax ñu koy wax mooy dafa ñëw jël Coupe d'Afrique, dem feenee match yu metti mu dox, parce que gis ngeen Liverpool ren def na feene saison bi, dafa def ay ngandi match. Bi mu jógee Coupe d'Afrique bi dafa mel ni ku li desoon ci Coupe d'Afrique bi la mottali. Kon vraiment kon wane na boppam quoi, parce que gars yi ko xamuloon sax gën nañ koo xam, parce que Sadio vraiment ren moom saison bi mu def mucc ayib la, saison bu nice. Te dañ koy ñaanal nag mu continuer saison bii nii, parce que fi mu ko jàpp noonu la. Dañ koy ñaan Yàlla mu continuer nii, parce que li mu séntu Bayern na ba dem fa tax Yàlla na ko Yàlla ayole. Bayern na moom kenn dootu ko naatable, ndax équipe bu mag la quoi, équipe bu mag la. Kon tey jii dañ koy ñaanal Ballon d'Or bu mag bi rek mu ñëw jël ko déwén incha Allah. Gaa yëpp dañ ko ñaanal Sadio Mané jël Ballon d'Or bu mag bi déwén. Merci beaucoup gars yi.